بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلاة صمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلاة.
Mbokk yi saxoo di ànd ak ñun ci magal-touba.org, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daleen ak jàmm ci xibaar yi nga xam ne nii moom mooy bàyyikoo ci biir dëkk bu sell bi di Touba, soxal lépp lu jëm ci bis bi nga xam ne nii ca la ñuy fàttaliku tukkib Serigne Touba Cheikhul Khadim ci géej gi.
Xibaar yu aju ci wàccaayu màggal gi atum 2010.
La ca gën a fees, lu yées ay bis dox suñ digganteeg boobule bis, tax na itam kilifa yi nga xam ne ni ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci màggalu Touba yëkkat nañu seen kàddu ngir ñaax jëwriñ ji nga xam ne ni moom la ñu dénk lépp lu jëm ci biir réew mi, mu ñaax rek ñi nga xam ne ni ñoom la jiite ci liggéey boobule ba ñu mën a jël lépp loo xam ne ni ay matuwaay la ci bis boobule, ñu mën koo def itam nañu ko baaxoo defee. Ku yëkkati yooyu la kàddu nag di Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadr, ci ndaje mu yaatu moo xam ni doon nañ ko amal ci biir dëkk bu sell bi. Dinañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Ci kaw loolu itam, ñi nga xam ne ni ñoom ñoo jiite lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi di jën ji ñu ko dénk ak ay gaayam, xamle nañu ne àjjuma ji ñu dëkkmal dana fekk lépp loo xam ne ni lu ñu war a jël la ci ay matuwaay ñu mën koo jël. Loolu itam daañu leen ko yaatalal ci biir xibaar yi. Gannaaw 700 kaamil ya nga xam ne nii jàng nañ ko daaw ca daaray Serigne Abibu, kilifa yi jiite daara jàngu jooju nag fas nañu yéene lépp lu ñu defoon atum daaw ñu yokk ko, mu jëm rek ci njàngum alxuraan mi nga xam ne nii dañu koy fàttalikoo bis boobu la ñuy fàttaliku tukkib Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci biir géej gi. Lu ni mel itam mooy firndeel ne lu jëm ci njàngaleem alxuraan mi moom sooxewul benn yoon ci biir dëkk bu sell bi. Daañu leen ko yaatal itam ci biir xibaar yi. Lu jëm ci wàllu exposition bi, ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di rabita, di kuréel gi lëkkale mboolem jàngalekat alxuraan yi, am taxawaay bu am solo boo xam ni am nañ ko ci lu jëm ci seen programme ak ni nga xam ni noonu ñu fas yéene doxale ci ndigalal kilifay dëkk bi. Danañ ci ànd ak Serigne Khady Diakhaté. Lii kon mbokk yi, buñ ci dollee ubbite jumaa ja nga xam ne nii njabootu Serigne Mahmadan moom Cheikh Massamba ñoom ñoo ko doon amal, mooy nekk rek ponk yi nga xam ne nii moo gën a fës ci xibaar yi ñu leen fas yéene jukkil ni ki tey jii. Bu ngeen taaxee loo tuuti ñu mën leen koo faram-fàcceel.
Xibaar yi ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Joxa.
Jërëjëf jëf mbokk yi nga xam ne nii yéen a ànd ak ñun ci magal-touba.org. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Dañu koy door rek bis bi nga xam ni moom la ñu dëkkmal, mu di màggalu Touba. Lu yées ay bis dox suñ digganteeg moom, tax na itam kilifa yi nga xam ne nii ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu organisation bi yëkkati nañu ay kàddu ngir ñaax rek jëruñ duñ dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi, mu soññ ñi nga xam ne ni ñoo jiite këru liggéeyukaay yi bootu ci gouvernement bi ba ñu jël matuwaay yi nga xam ne nii baaxoo nañ ko jël ci boobule bis. Loolu nag ñi mi ngi fësee rek ci ndaje moo xam ne ni doon nañ ko amal ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba gi nga xam ne ni moo nekkee ci biir dëkk bu sell bi feggoo ak jumaa ji, ci weccee xalaat bu yaatu boo xam ne nag mboolem këru liggéeyukaay yi aju ci gouvernement bu Sénégal amal nañu ko, ci teewaayu itam kilifa diine yi. Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr ma nga xam ne nii moo fa teewloon xalif général kullu murid moo yëkkati yooyu la kàddu, ñu teewlu ko.
Wàllu diine moo ko tax a jóg, ndax bis la boo xam ne Serigne Touba daa waxoon na ko ci ñëpp santal Yàlla boroom ci xéewal yi nga xam ne jox na ko. Waaye itam ci wàllu àdduna, ñi nga xam ne wetu àdduna rek la ñu xool, bu ñu xoolee ci wàllu économie li nga xam ne am na ko ci njariñ ci Sénégal, yaakaar naa mbir la moo xam ne kon soloom yaatu na lool, ba tax lépp loo xam ne def nañ ko ci rek waris naa xam ne loolu lu jaadu la, ndax Serigne Touba bisam bi yayoon ko, ndax ni mu toll ci àdduna toll ko ci Sénégal. Kon nag ñu ngi leen di sant ci jéego yi nga xam def ngeen ko ci ren, ndax yaakaar naa naka ni daaw bi ñuy daje fii fekkoon na fànn yu bari àgg bu fii. Kon mel na ne ren dolli ko waat ngeen ci pësteef, dolli ci waat ak farlu. Kon ñoo ngi leen ci sant te leen ci gërëm bu baax.
Gannaaw kàddu yi soññe yooyu nga xam ne nii moom moo bàyyikoo ci kilifa diine yi jiite lépp lu jëm ci organisation màggalu Touba, ñoom kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk gouvernement bu Sénégal jàpp nañu ne lépp loo xam ne nii ay matuwaay la yu jëm ci wàllu ndox, wàllu courant, wàllu wér-gu-yaram wala yeneen ñuy soxlawoo ci bis boobule, daañu ko def nag ba mu mat sëkk, rawatina fii ak àjjuma ji ñu dëkkmal. Yooyu la kàddu nag mi ngi tukkee ci Cheikh Cissé, di ki nga xam ne nii moom moo di secrétaire général lu jëriñ duñ dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi. Ñu teewlu ko ci janloo bi mu amal ak taskati xibaar yi.
Ñu ñaax service yooyu vraiment ñu jël seen matuwaay yépp ba loolu féete boor, ndax li wóor mooy fii ak ajuma dëkk bi dina commencé fees.
Aljuma, samedi, dimanche, àllarba mooy màggal bi. Donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax mbooloo mi bu ñu ñëwee rek, li ñu fi mun liggéey rek mooy entretien, maintenance, mun ñu fi liggéey leneen. Donc loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu ñu ko defee, Yàlla dimbali ñu ci ñu màggal bu baax, màggal boo xam ne vraiment benn jafe-jafe du ci am. Loolu am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar, ndax comité d'organisation bi ñuy gunge ci CLD bi ba ci réunion nationale bi ba ci tey. Ak Abdou Khadre jiite ko, ànd ak kilifa yi fi nekk yëpp, ñu ràññee leen, kenn ku nekk ñu dénk la commission. Ñu gis liggéey bu rafet, liggéey bu am maana, liggéey bu am collaboration ak administration. Defe naa loolu mun nañ ci rafet njort bu baax a baax a baax, ndax daaw màggal gis nañu, màggal daaw gis nañ ko, gis nañ liggéey bi nu mu rafete, gis nañ ren aussi bu mu tàmbali ci CLD ba ci tey di collaboration bi nekk diggante comité d'organisation bi ak administration bi d'une façon générale.